Ku sopp Seex Fallu, xéewal wër la, lor dëddu la day ilaa man adaa Seex Fallu fi abadan xayri ilaa man adaa.
Asalaamaaleykum kilifa gi, ziar nañ leen. Di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen bu baax. Daanaka dañoo ñëwoon tey ngir def benn interview rek ci consultation bi nga xamante ni moom ngeen amal fii si kër sëñ Mamour Mbacke, doon ci taaxilu bu baax seen xalaat, noo leen ko gisee ak organisation bi nu mu demee woon.
Waaw, kon asalaamaaleykum soxna Binta, ñu ngi leen nuyu bu baax, di nuyu it mboolem ñi nga xamante ni fekk nañ leen si bërëb bi, di jiital yi di siyaar bu baax kilifa gi nga xamante ni moom lañ fekk si kër gi, di siyaare ñëpp rek it, di leen santaat bu baax yéen it. Wax dëgg Yàlla, si dalal gi ak lépp rek, wax dëgg Yàlla rafet na loolu, te it sant nañ si bu baax daal. Macha Allah, gis nañ ne dalal ngeen ñu dalal gu rafet loolu, te it organisation bi ku nekk xam gis na tamit nu mu demee. Macha Allah, rafet na loolu it, te ñëpp daal wax dëgg Yàlla am nañ si mbégte loolu. Bu dee si wàllum consultation bi tamit naka noonu rek, lépp maanaam lu si waroon te ñu war koo def, maanaam gis nañ ne taxaw ngeen ñu si côté yëpp, wax dëgg Yàlla. Kon daal amul, ñun daal ay ak kàddu cant rek dañ si am daal, ñu si sant bu baax, wax dëgg Yàlla.
Yàlla na cant yàgg sëñ Cheikh, di rafetlu waay bu baax taxawaay beeg lépp rek. Léegi ñu bëggoon xam ci wàllum consultation bi, maanaam yan patient ngeen di faral di gën a am, ak tamit nan ngeen organiser woo pour mën a dëgmal bés bi.
Waaw, bu dee si lu jëm si consultation bi ak patient yi nga xamante ni jot nañ leen consulter, daanaka nag defaguñu fi mu ne nii, mën naa wax ne defaguñu bilan bi si patient yi nga xamante ni moom lañ jot a consulter. Mais lu si ëpp daal gis nañ ne moom ñu si ëpp buñ ñëwee ay mettitu bopp ak yooyu noonu la ñuy gën a jàmbat, comme tabat ak yooyu noonu si lañuy moom la ñuy gën a jàmbat. Waaye si lu jëm tamit si consultation moom ni ñu ko doon waajee moom daanaka rek, ndax ku nekk xam na ne daaw même équipe bi moom moo géré woon couverture médicale bi. Ren tamit daanaka mën naa wax ne ñu si ëpp maam xamoon nañ liggéey bi ni muy doxee, maam li si waroon si dajale personnel def nañ ko comme niñ ko defee, macha Allah. Moom daal xam naa ne daal comme niñ ko daan defee rek, wax dëgg Yàlla moom lañ ko defee, te gis nañ ne organisation bi lépp li si waroon daal te ñu jàpp ne liggéey bi dana rafet, dana yell te dana baax, incha Allah bu ñu ko doxalee def nañ ko si ni mu waree. Waaye tey patients yi tamit wax dëgg Yàlla lépp si lépp loo xamante ne waroon nañu def ko si wàllu xool seen yaram ak lépp si dem ak jox leen may leen garab yi lépp daal maam macha Allah daal suñu borom def na si tawfiix daal.
Waaw, kon sëñ Cheikh, xam naa dañ leen di jaajëfal rek, di rafetluwaat bu baax kàddu yi, di leen jox tamit ay kàddu cant, ndax gis nañ taxawaay bi am na solo lool. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ak mbooleem ñi ñëpp ñi fi nekk rek, médecin yeeg lépp rek, liggéey bi am na solo lool. Asalaamaaleykum soxna si, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, waaye tamit di ko sàkku ci yéen bu baax a baax. Daanaka dañoo ñëwoon tey jii pour jël seeni xalaat, noo leen gisee bis bi, noo leen gisee organisation bi ak fii nga xamante ni nga xam te mooy kër sëñ Mamor, consultation bi fa la amee, nan ngeen jàngatee lépp rek. Leen ci teeluwaat bu baax, xam naa da ngeen di jëkkee ci présenté wu rek, incha Allah, bu ko defee après ngeen andi ñu ci ay leeral.
Salaamaaleykum soxna si, ñu lay delloo ziar baax, di leen jox seen wàccuwaay baax, di leen màggal, di leen ndokkeel ci bés bi, di ñaan Yàlla ñu yàgg koo fekkee ay at yu yaatoo yaatu te yàgg koo taxawee ni ko sëriñ bi bëggee, barkeb xasida yi. Waaye ñi ngi sant bu baax nag, di rafetlu teewaay beeg accueil beeg lépp rafet na, macha Allah. Daanaka journée yi moom bii du première édition ñu koy def, te daanaka mbirum santé lu ñu yitteel la, ndax daanaka moom mooy li tax a jóg association bi di tas, nga xamante ne dox ci santé moo ñu war saa su ne. Moo tax chaque année ñuy faral di def ñi consultation 48 heures, muy maanaam 2 fan. Nit ñi nag ñu ngi ñëw bu baax, daanaka garab yi c'est disponible tamit, te affaire yi c'est gratuit. Ñu ngi jéem di góorgóorlu daal, di jéem a déglu nit ñi, di leen assister ba pare jox leen ay garab. Daanaka feebar yi ñu fi gën a ràññeeku bokk na ci wàllum reflux gastrique yi, comme feebar estomac bi am na, ak hypertension artérielle tamit lu sonal waa dëkk, waa gox bi la. Daanaka yooyu la daal.
Daanaka demande bi moom bëri na, wax dëgg fa Yàlla, surtout li jëm ci wàllum reflux gastrique yi.
Aywa sa soxna si, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci leeral yi ñu andil. Léegi nag ñu doon laajte rek, bu fekkee am ngeen li nga xamante ni moom ngeen di dénk population bi di fi nekk, ñi fi nekk, ñi ñëw ci consultation bi tey jii, lan ngeen leen di dénk comme ay kàddu soññe ci li nga xamante ni moom nga wax ni moom moo yitteel ñëpp, rawatina association bi nga xamante ni mooy Touba Tawfekh assistance socio-sanitaire, ñu koy woowee TAS?
Waa, daanaka li ñuy dénk population bi mooy ñu gën a bàyyi xel seen santé, ndax daanaka santé moom mooy lépp, te gis nañ ni am na fi sooxe lool sax, sûrement si manque d'information beeg yooyu. Xëy na dañoo amul ku ñu leen di xelal lu ci bëri ci wàllum santé. Moo tax boo gisee association bi, dama naan lu am solo la ci fii, ndax dina leen di xaw a gindi tuuti si seen dundin, si seen wér-gu-yaram. Waaye li ñu leen di soññ mooy santé moom kenn ko foowe, xanaa ñu gën ko fonk rek te di bàyyi xel liñ leen di digal bu baax, fu ñu toll tamit di saytu seen yaram. Bu ñu sañoon moom ñëppay nekk ci jàmm, kenn du am lenn lu la metti ba ngay war a dem ci hôpital ak yooyu. Ñun daal suñu yéene ak suñu mbébét mooy à chaque fois bu ñu ñëwee ba fekk fi nit ñi, fekk seen problème de santé, ñu fajal leen ko te yàgg koo teewee bu baax, incha Allah.
Incha Allah. Soxna si Guèye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, amoon na solo lool. Xanaa di ñaan suñu borom ñu yàgg koo ànd rek, yàgg koo fekkee.
Amiin waay.
Barke borom màggal gi. Jërë ngeen jëf.
Amiin, incha Allah.